Ngeen jëf internetu Buzz SN TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Kii nga xamante ne ni nag moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kak ña nga koy tagg, nee nañ kii di Ousmane Sonko mooy el phénomène, maanaam kii di Ousmane Sonko dafa am li nga xamante ne nii moo di charisme ak lii di courage ak lii di engagement politique. Kii di Ousmane Sonko nag dafa yor tànki maître Abdoulaye Wade, maanaam na maître Abdoulaye Wade daan doxalee, loolu la kii di Ousmane Sonko di doxalee. Kii nag di président Wade ma ngay xamle ni kii di Ousmane Sonko dafa am li nga xamante ne nii moo di courage. Kii di leader Pastef bii nii, en tout cas daal moom mi ngi koy fàttali bi mu nekkee jeune. Kii di maître Abdoulaye Wade moo yëkkati kàddu yooyee teg ko ci kii di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag, gars yi kontaan nañ trop si li nga xamante ne nii moo di politique am, maanaam kii di Ousmane Sonko na muy politiquer siècle ba siècle lay am, maanaam gis politique gu Ousmane Sonko yombul. Maanaam jamono jii Ousmane Sonko na muy politiquer moom kese koy politiquer, te na muy politiquer siècle ba siècle lañ koy gis. Kii di Ousmane Sonko nag, moom mii di Ousmane Sonko, ña nga koy comparer ak kii di maître Abdoulaye Wade, parce que kii di Aïda Mbodj moo ne kii benn phénomène politique boo xamante la nii une fois par siècle lay ñëw, comme ni ma leen ko waxee, maanaam siècle ba siècle lay am. Kii di Ousmane Sonko nag bu attaqué nekk ca kanam, bu ñu ko attaqué tamit de teewul day nekk ca kanam. Kii di Justin Babacar Justin Ndiaye moo yëkkati kàddu yooyee teg ko ci kii di Ousmane Sonko. Te gis nañ ni jamono ji kii di Ousmane Sonko mi ngi def campagne boo xamante ne ni campagne bu rëy a rëy la. Benn Bokk Yaakaar fu ñu dem dañ ko sonkorisé, maanaam Benn Bokk Yaakaar fu mu dem gars yi Sonko, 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 Sonko rek ngay dégg. Maanaam jamono jii daal Ousmane Sonko moo yor li nga xamante ne nii moo di buzz bi. Kii di Ousmane Sonko jamono ji mooy yëngal. Kii di Ousmane Sonko jamono ji moo yor li nga xamante ne nii moo di politique gu Sénégal. Kii di Ousmane Sonko jamono ji mooy yëngal politique gu Sénégal. Kii di Macky Sall maanaam dafa mel ni Benn Bokk Yaakaar jamono ji dafa dee, maanaam Benn Bokk Yaakaar dafa dee wet ba ñu suul ko. Jamono ji Benn Bokk Yaakaar déggatuñ ko fenn. Kii di Bougane Gueye Dany nag ma ngay xamle ni, kii Bougane Gueye Dany ma ngay xamle ni jamono ji ma ngay def ab campagne pour soutenir li nga xamante ne nii moo di opposition bi. Kii di Bougane Gueye Dany ma ngay wax tout sauf Macky Sall, maanaam lépp tout sauf Macky Sall, maanaam jamono ji daal bëggatuñ Macky Sall. Luñ bëgg daal mooy majorité bi na nekk opposition bi assemblée nationale. Kii di Benn Bokk Yaakaar bu mu am majorité fële ci assemblée nationale. Kii di Bougane Gueye Dany daal moo yëkkati kàddu yooyee teg ko ci kaw Macky Sall, te ma ngay xam ne ni ñun dañoo war a génn def ay porte à porte wax ak li nga xamante ne nii moo di population bi. Jamono jii daal Bougane Gueye Dany dafa dévoué. Jamono jii daal gis nañ ni opposition bi daal moo yor li nga xamante ne nii moo di buzz bi. Gars yi jàpp nañ ni sax te ña ngay samp laaj naan est-ce que du opposition bi rek mooy campagne, parce que gisuñ li nga xamante ne nii moo di pouvoir bi. Jamono jii daal pouvoir bi dafa dee wet, dafa suulu. Jamono ji gis nañ kii di Mimi Touré bi mu demee fële ci Ziguinchor di def li nga xamante ne nii moo di campagne am, gars yi Sonko, Sonko, Sonko rek nga doon dégg. Ak fële nga xamante ne nii moo di Fuuta, kii di Farba Ngom, gars yi dañ ko daan foofu noonu fële ca Fuuta, fële ca Matam, gars yi daan nañ ko fa. Foo dem Sonko, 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 Sonko rek ngay dégg jamono ji. Maanaam campagne Farba Ngom bi muy def campagne foofu noonu, gars yi Sonko rek nga doon dégg. Maanaam gars yi jamono ji dañoo weddi li nga xamante ne nii moo di pouvoir bi, weddi ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall. Jamono ji daal pouvoiru Macky Sall bi Benn Bokk Yaakaar deena wet, ndax jamono ji gis nañ ni Macky Sall nu muy doxalee si réew mi. Kii di Macky Sall yokku na li nga xamante ne nii moo di dund gi, yokk li nga xamante ne nii moo di dund gi, te jamono ji Sénégal dafa metti. Ku ne xam na ni fii nii ci Sénégal dafa metti. Kii nag di Amadou Thiaw nekk président MPR ma ngay yëkkati ay kàddu fële ca Casamance. Nee nañ kii di Macky Sall ak ay gaayam ña ngay séddale ay maletu xaalis fële ca Casamance. Ginnaaw waxtu ba nga xamante ne nii Macky, ginnaaw waxtu ba nga xamante ne nii fële ca Casamance amuñ ay tali yu baax, seen ndox mi baaxul, mënuñoo faju foofu noonu faj. Maanaam faju foofee doom bu góor la fële nga xamante ne nii moo di Casamance. Nag Macky Sall ak ay gaayam ñoo dem foofee li séddale ay maletu xaalis. Maanaam jamono jii daal ñoom loolu mooy seen stratégie, jàpp li nga xamante ne nii moo di xaalisu réew mi di ko séddale jamono ji. Te avant li nga xamante ne nii moo di élection yi daawuñ jënde xaalis mel ne xaalis amul. Bu élection jotee nag ñu ñuy bëgg a rey di séddale ay xaalis. Jamono jii daal population bi kenn mënatu leen nax. Jamono jii daal population bi yeewu nañ wet. Lépp lu ñu doon def loo xamante ne nii dañ ko doon naxee population bi, léegi jamono ji population bi yeewu nañ si depuis bi nga xamante ne nii kii di président Ousmane Sonko ñëw na yëkkati li nga xamante ne nii moo di politique bi, yee ndaw ñi, yee population bi, Depuis boobu ba léegi kii sénégalais yi kenn mënatu leen ndax jamono ji. En tout cas daal, Ousmane Sonko jamono ji mi ngi yëngal fële ca Kaolack. Tamit Ousmane Sonko def na fa benn campagne ba dem ci kër Xalifa ba. Maanaam jamono ji daal kii di Ousmane Sonko ñëpp a kontaan si moom. Kële nga xamante ne ni nag moo di MC Niass, MC Niass nag ma ngay yëkkati ay kàddu di ko teg ca Benn Bokk Yaakaar. Maanaam campagne bi, waa Benn Bokk Yaakaar dañuy tànkal li nga xamante ne ni moo di gars yi, dañuy taal seen alarme di def lu leen neex. Te kii di Ousmane Sonko tamit, bi mu ñëwee foofu, waa Benn Bokk Yaakaar ñi ngi doon attaqué kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Kii nag di MC Niass ma ngay wax ni loolu du dëgg, du yoon, parce que fii nii ci Kaolack, en tout cas daal, ñun dañoo am ay kilifa, da ngeen ñoo war a respecté. Kii di MC Niass moo wax loolee nga xamante ne nii moo di Macky Sall. Jamono ji daal Ousmane Sonko fépp, Ousmane Sonko fële ci Touba tamit, boo fa demee ku ci mel ni Cheikh Bara Dolly Mbacké, ñoom ñëpp Ousmane Sonko, foo dem Ousmane Sonko. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké moo doon yëkkati ne fële ca Rëbës prison yi dañoo metti trop. Ma ngay évoqué ne prison yooyee noonu dafa metti. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké moo yëkkati kàddu yooyee. Te gis nañ ni kii di Macky Sall aarul li nga xamante ne nii moo di réew mi, maanaam sécurité réew mi dafa des trop, parce que atum 2022 bi li ñu fi rey ak atum 2021 bi li ñu rey si ay nit dafa bari trop. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké nag moo yëkkati kàddu yooyee te ko ci kaw Macky Sall. Jamono ji daal Macky Sall dafa mel ni ku dee wet, gisatuñ ko fenn. Kii di Benn Bokk Yaakaar mi ngi mel ni Yewwi Askan Wi ak Wallu kese ñooy campagne jamono ji daal. En tout cas loolu ñëpp jamono ji kii di Ousmane Sonko la ñu àndal. Te jamono ji kii di Macky Sall sonn na trop, mi ngi mel ni bokkul ci campagne bi. Benn Bokk Yaakaar dafa dee wet. Ña ngay xamle ni justice bi jaaru yoon fii nii ci Sénégal, dund bi cher na. Jamono ji daal sénégalais yépp kontaan nañ ci kii nga xamante ne nii moo di Macky Sall. Te nee nañ ci élection yi dinañ xam ni lépp dina leer, maanaam majorité bi yépp kii di Yewwi Askan Wi ak kii di Wàllu Sénégal maanaam ñooy am majorité bi, mais bëgguñ kii nii di Benno Bokk Yaakaar am majorité fële nga xamante ne nii moo di Assemblée nationale, parce que kii di président Macky Sall liggéeyu fi loo xamante ne nii mën na am jamono ji majorité. Kii di Macky Sall nag joxoon nañ ko suñu carte, waaye jamono boobee lum ñu wanoon ak jamono ji lum ñu wan du benn. Moo tax jamono ji daal ñëpp tourné wuñ si, ñëpp tourné nañ si kii nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko mu sell mi. Jamono ji daal ñëpp nee nañ waaw pour kii nii di Ousmane Sonko. Jamono bi nga xamante ne nii kii di Macky Sall mi ngi yokk li nga xamante ne nii moo di dund gi ba pare, lii di justice Sénégal jaarul yoon. Moo tax nag jamono ji kii di Ousmane Sonko la ñu jox gëdd, la ñu jox baat. Jamono ji daal kii di Ousmane Sonko moo téye li nga xamante ne nii moo di Sénégal, téye li nga xamante.